Kéem nag nu neen di tasaaroowee ci nit ñi, di am doole ci nit ñi rek, kéem nu waa ña nekk ca neen di tamit amee kàttan ci mën a noonu ñu nekk ci dëgg. Lu neen gën a tasaaroo ci nit ñi, di gën a am doole ci nit ñi, seenuk nooneel ña nekk ca neen googu di gën a dëgër, di gën a tar jëm ci képp koo xam ne da ngay woote di jëmale ci dëgg. Nooneel googu nekk ay xaaj, te léeg-léeg nit ñi duñ ci bàyyi xel. Am na ci loo xam ne lu feeñ la, looy gis ci nooneel, ci nooneeluk biti, di ko dégg ci ay wax, di ko gis. Waaye am na ci loo xam ne lu nëbbu la, te ñu bari duñ ci bàyyi xel. Lu feeñ li, lu wax yu ñaaw yi nga xam ne dañ koy wax di ko jëmale ci kii woote di jëmale ci dëgg, di jéem a yàq deram, di ko tuumaal, di ko sosal. Bu waxee ñu wëlbati wax ja, bu bindee ñu wëlbati lam bind ngir jéem koo jaxaseeg nit ñi. Wallahi, même doxalin boobu la ña nekkoon ak yonent yi di leen weddi daan doxalee ak ñoom, ndax du ñu am ay firnde ci li muy wax lu ñu mën a jaamaarloog moom ngir ñoom saxal liñ nekk pour wane ne mooy dëgg. Kon seen méthode mooy lan? Mooy di wër ci li ngay wax lu ñu jël soppi ko, génne ko ci contexte am, ndax wax bu nekk dafa am ay contexte, li ñu tuddee qara'in, qara'inul qawl, dañ koy génne ci waxam. Waxu Yàlla sax boo ko jëlee ne waylun lil musallin, mbugal ñeel na ñiy julli, nga ne Yàlla nee na ñiy julli mbugal ñeel na leen, di nga wax loo suñu borom loo xam ne waxu ko, ndax da ngaa coqati aaya ba génne ko fa nga xam ne fa la ko Yàlla waxee. Kon waxi nit tamit, doomu aadama, boo ko jëlee coqati ko ci anam yu mel noonu, mën nga koo jël génne ko ci contexte am, wax loo ko loo xam ne Yàlla moom nit ko waxu ko, borom wax ca waxu ko, jublu ko ci waxam. Te manipuler waxu nit ba wax loo ko lu mu waxul lu yomb la ci koo xam ne ragalul Yàlla, ci koo xamante ni saxal dëgg moo ko tax a jóg. Amuñ ci benn éthique, amuñ ci benn moral. Léeg-léeg sax da ngay dem ba yow da ngay rus ci koo xam ne day wax ne moom mbaax dafa nekk ci moom, dëgg dafa nekk ci moom, nga gis ko muy wane benn malhonnêteté boo xam ni ci ni muy déformer ay waxu nit, di ko jéem a jaxaseeg nit ñi, ci ngay xamee ne lu bari ci li leen nit ñi toppee, wallahi du dëgg, ay manipulation rek la. Kon tuuma yeeg wax ju ñaaw ji, te loolu Yàlla waxoon na yonent bi ne ko maa yuqaalu laka illa ma qad qila li rusuli min qablik. Mu jëfandikoo al qawl, waxul ne ko maa yufaalu bika, daf ne ko maa yuqaalu laka, ndax xam na ni lu bari ci loraangay nit ñi ci seen làmmiñ lay jaar. Moo tax mu ne ko du ñu la wax lu ñu waxul yonent yi la jiitu woon, ndax xam na ni làmmiñ yi ay bali fetal la yoo xam ne day dal ci moom. Loraange lu bari ci loraangay nit ñi ci seeni làmmiñ lay jaar. Beneen bi ci des bu nëbbu ci seen ay méthode ak loraange yi nga xam ne ñenn ñi duñ ci bàyyi xel, mooy pexe yi ñuy pexe di ko nas ci suuf ngir di lor nit ki. Mu jaral ñenn ñuy jëfandikoo ay xeeti njabar, ay xeeti takk, ay xeeti lasraar yoo xam da leen di jaral ñuy toog ay guddi di tëju ngir rek jéem a lor ki nga xamante ni mooy taxaw di woote, di yëkkati kàddu dëgg, ba dëggam ji muy wax mu dakk, ba waxam ji muy wax mu bàyyi ko. Loolu gars yi dañ ci yëngatu di ci kër kër yi suba ak ngoon. Te yonent yi tamit nit ñi jaar nañu ak ñoom foofu, nit ñi jaar nañu ak ñoom foofu. Beneen bi ci des ci li nëbbatu li mooy dem di la jaxase ak ñi nga xamante ni ñooy buur yi, di la jaxase ak buur yi, di leen wan ne ñun ñoo ànd ak yéen, ñun ñooy seeni gaay, ñii na ngeen leen moytu, ñu bon lañ, ñoom diw ñii nangam sàngam, ñoom diw ñii, ñoom diw ñii, ngir fexe jël nguur dóor ko ci sa kaw. Loolu def nañ ko ay kàngaam ci kàngaami lislaam yi, ku mel ne alimaam Ahmad, boo fàttalikoo li ko daloon ci jamonoy xalifa Mamun. Lan moo ko waral? Nit ñoo xam ne sos nañ ci lislaam loo xam ne mënuñu koo saxal, mënuñu koo layal. Léegi lan moo nar a nekk seen problème? Kàngaami lislaam yi nga xam ne ñi ngi leeralal nit ñi dëgg ba seen neen yi du mën a tasaaroo ci nit ñi, ñu xam ne kon loolu obstacle la, ñu ne buur bi demal nga jàppal ma leen, bu ko defee man ma mën a tasaare sama neen. Yow kay bu dee nee nga xam-xam nga yor, li nga yor leer na, boroom xam-xam la, waxal ak moom ci xam-xam, looy jël buur di ko dóor ci kawam. Waaye loolu dafa mës a yàgg nekk seeni méthode. Boo ko defee léegi mu jariñ la lan? Bu dee seetlu nañ sabab yi nga xam ne moo waral loraange googu, sabab yu bari la. Bokk na ci sabab yooyu ragal gu ñu ragal dëgg feeñ, ndax bu dëgg feeñee rek ñi leen toppoon ñu ci bari dinañ leen wan gannaaw dem ànd ji ak dëgg. Ndax bari na ci nit ñi ñuy topp ay mbir, wallahi ñàkk a xam dong moo leen ci yóbbu. Bari na ci nit ñi ñoo xam ne bëgg nañ dëgg, yëf yi daa leerul ci seen bopp. Bu dëgg leeree ci seen bopp rek ñu bàyyi yu bari ñu toppoon. Loolu nag la ñuy ragal. Moo tax wax ji wootekatu dëgg yi, wootekat yi woote naan Alxuraan a ngi nii, sunnaa ngi nii, kaay leen topp yoonu yonent Yàlla Muhammad te bàyyi yii ñu fi fent sos ko. Wax yooyu dañ koo ragal ni ñu ragalee ay misil lañ ko ragalee. Bëgguñu mu dugg ci nopp nit ñi. Buñ sañoon képp ku koy wax dinañ tëj sa gémmiñ.
Loolu moom moo tax bi Yàlla yabalee Moussa mu ñëw di woo Firawna, ñi nekk ci wetu Firawna, ñi Yàlla di tuddee almala, muy conseiller yeeg consort googu di nekk ci wetam, naan ko: ndax da ngay bàyyi Moussa mook ñi mu àndal ñu nekk di yàq ci kaw suuf, sa lii ngay jaamuloo nit ñi ak sa diine ji nga fent di ko toppaloo nit ñi, ñu bàyyi ko fi ñoom di dem di toppi ji leneen? Xoolal genre stratégie yooyu nga xam ne teguwul ci dara. Bokkaat ci bañ dëgg ak bañ ñi wote ci dëgg, ndax xam ne bu dëgg leeree rek la ñu nekkoon lépp nax saay. Moo tax mbañeel googu nga koy gis mu àgg ci ay niveau yoo xam ne yu jéggi dayoo lay doon. Suñu borom subhanahu wa taala waxoon ne ñi gëmul Yàlla, bu ñu leen jàngalee at aaye Yàlla yi, da ngay gis seen xar kanam yi dafay saxaar, soppeeku, ñagas, ñuy waaj a tëb di dal ci kaw ki nga xamante ne bi mooy jàng aaya Yàlla yi, moo leen di jàngal aaya Yàlla yi. Taarifu fi wujuhi alladina kafaru almunkar yakaaduuna yastuuna billadina yatluuna alayhim ayatina. Mooy bañeel goo xamante ni bañ nañ koy dégg liñ leen di wax. Loolu doonte Yàlla alladina kafaru la wax, ñi weddi la wax, waaye képp koo xamante ni mbañ dëgg mi ngi ci yow, aaya boobu am nga si ab cër. Mu bokkaat ci tamit mooy privilège yi nga xam ni am nañ ko te xam ne teguwul ci dara, ci nax nit ñi rek la tegu ak fexe ba nit ñi teg leen fu ñu àggul. Privilège yooyu ñu am ci suñ société yi, yaakaar nañ ne képp ku jug di woote ci dëgg rek, yow da ngaa bëgg a xañ leen seen privilège yooyu, muy seen teraanga jooju. Ñoom teraanga lañ ko tuddee, teraanga, te lépp wallahi àdduna kese la, àdduna, alal ak yooyu kese la. Yaakaar nañ ne yow mii nekk di woote nit ñi dëgg, nga xam ne yow sa yitte mooy dee dem aljanna, sa yitte mooy musal nit ñi ci safara. Ñoom gisuñu loolu de, ndax nit bu jëfam ñaawee, xalaatinam dafay ñaaw, day juger nit ñi selon moom ni mu mel. Ñoom dañ yaakaar ne ñi fiy nekk di woote ci dëgg, di woote ci Alxuraan ak sunna, dañ leen a soxore ñoom liñ nekk. Fekk ne Yàlla xam na ni ñoom bu ñu la doon jox ay milliards pour yow nga fekk si leen ci liñ nekk, nga seexlu nga ko, doo ko def. Waaye ñoom noonu la ñuy gisee, yaakaar nañ ni ci teraanga lañ nekk goo xam ne ñëpp loolu lañ bëgg. Wootekatu dëgg bi jóg di woote, ñoom dañ yaakaar ne ab tarixam la yor, wala ndey la sax nga dégg ko boroom xam-xam bu mag bu nit ñi di fonk di jariñu ci xam-xamam. Ñoom xàmmeewuñu rapportu nit ki yittewoo diine di dellu ci boroom xam-xam di ko fonk ngir xam-xamam ak ni leen nit ñi nekkalee ay altoppe. Ñoom xàmmeewuñu ñaari rapport yooyu. Yaakaar nañ ne lépp benn la rek, moom tamit dafa bëgg nit ñi topp ko. Fekk ne kii diine Yàlla la jàng, xam ko, di ko jottali nit ñi. Dara yitteelu ko ci nit ñi lu dul ñu dee dem aljanna. Loolu moo ko yitteel. Jëlul nit ñi di leen exploité, di leen manipuler, di leen jëriñoo. Dara ci loolu ñoru ko.